Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, non responsable moral bu daata Moussa Sy Moussa Sy daat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñoo seet ki nga xamante ne moom mooy Coumba Baldé. Ah, Coumba lay doon, ah nekk yaay Pokola, yaay xale, bàjjenu xale. Mère, ah mère Dëgër Muso nga tudd sa bopp.
Waaw, léegi noonu laa tudd.
Ah eh.
Xanaa joomi nga.
Maa ngi lay ziar.
Waaye maa ngi fay def onze billahi mina seytaane, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ma dem sama ñaari waajur, sant ñëpp, alhamdulilah.
Fan yi da ngaa raaroon de.
Non, raaru mën a dëkk bi demee rek la, danoo gëj a daje ñun ñaar. Raar fan nu may raar, danoo gëj a daje rek nag, waaw.
Mais Coumba, ñu gis ni dip ba Ama Baldé daanoo ba tey, Coumba Baldé wax dëgg Yàlla gisuñu ko. Daa mënu woon di gérer li nga xamante ne moom mooy défaite bi wala lan la? Yow yaa toogoon lëlu.
Non, damaa ñàkk jot rek, dama lëlu defet, dama lëlu ndax fii gis nañ fi làmb ju nekk, dóor mu daanu, dóor mu dem hôpital, am na feex lépp ak lépp. Te Ama Yàlla dimbale na ko, Yàlla suturaal na ko ba yeewawul hôpital. Ñàkk gëj a gisante rek yenn saay nag damay dox, damay dem ci samay géer yenn saay, loolu dong la, waaw.
Mais combat bi tey, bu ñu ñëwaatee ci combat bi, nan nga dundee combat bi, coowul combat bi ak yooyu yëpp?
Ah, coowu combat bi daal sant ko Yàlla rek, parce que nit ki daal loo nettali rek jig na la, waaw. Loo nettali ci àdduna rek dalaa jig, lu la jigul doo ko nettali.
Lu la jigul doo ko nettali. Mais tey Coumba ba mu yeewoo gis Ama Baldé, bari yëgee nga ci?
Ba mu
Après défaite bi.
Après défaite bi, sant Yàlla rek, li mu war a def rek la def, nii la ko Yàlla bëggee woon, ndax nit doo xëccoo sunu borom. Mënoon naa bu daanoon sax du ko jikk. Li Yàlla tudd ci nit, lu jiitu na juddoom, li Yàlla tudd ci moom day am rek. Te Ama tamit di xale bu baax, xale bu gëm Yàlla. Gis nga ban ko daanee, daa jóg encouragé Modou Lo, ñu waxtaan juboo, ndax keroog jour boobu nit ñi séntu wuñu woon loolu. Defe woon na ne heure bi nit ñi dinañ rayante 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 ba ni mu def nii, àddina yëpp a kontaan ci moom, ndax ni mu ko defee la. Waaw, yar beeg teggin gi mu ci wone, nangu lim ko def ne daan nangu yeewu ay supporteram, kenn bañ a xeex, kenn bañ a xuloo. Noonu la ndaanaan di def. Làmb affaire ndaanaan la, waaw.
Mais ci loolu noonu ba tey ñu gis ne ba tey coow li day gën di woy. Ama jël ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, mu war a bëri ak moom le 7 janvier. Mais ba tey gis nañ Ama Baldé dafa waroon a voyager, mi ngi fii, ñi naan Ama parewul pour bëre, Ama dafa am blessure, day dem, Ama daa war a dugal médical. Mais loolu nan ko gisee en tant que sœur?
Ah, man loolu xaw ma ci dara daal. Li ma xam, bu Yàlla dogalee diggante moo Gris Bordeaux ñu war a bëri, dinañ bëri, waaw. Loolu daal loolu laa ci xam ne nit ñi di wax nag moom, man loolu xaw ma ci dara, ndax jomb naa sosal nit loo xamee ne nekkul ci yow, waaw.
Mais Ama bi nga gis ak Ama bi doon préparé Modou amul différence. Ama bi est-ce que pare na, Coumba Baldé?
Ah, lu tax du pare? Lan moo ko war a jaaxal? Dara waru koo jaaxal. Fii àddina la, li war a am rek Yàlla bind na ko bu yàgg, waaw.
Kon médical bi ñuy wax moom, Coumba yëgu ko?
Ah, Kumba yëgul médical, ndax Kumba nag jàngul école, waaw.
Mais tey supposons Ama bi su demoon ba warul bëre, dugal médical, est-ce que tey di nga ci d'accord pour mu dem defaru ba pare soog a mën a bërewaat?
Ah, moom yaramam, moom xolam xam lay metti metti ci yaramam. Bon, bu kii bu dugalee rek nit ñi dañ ko koy nangul, ndax Ama nag ba nu ba nekk Ama, ba mu nekkee Ama ba léegi di bëre, musul arrière ci làmb, musul deltu gannaaw, musul wax ne lii may metti wala lee moo may metti. Bu lii nekkee Nit ñi dañ ko koy nangul. Waaw.
Mais ki muy bëreel, xam nga ko?
Ah, ki muy bëreel sama càmmiñ la, maa ngi koy nuyu. Waaw, ndax ñoom xam bu baax sax dañ daan boot Pako ba dañ daan boot Paate Balde bii di dem ba patu Kolobaan gannaaw banque ba muy daje foofa Paate Balde bii di bëreex moom. Ñoom ñëpp sunuy mbokk lañu. Waaw. Di dem.
Gris Bordeaux, xam nga ko bu baax?
Xam naa ko, ma ne la ci bëri mën a bëree max ci am jom ak am fulla. Xamee ma ko wuyu, xamee ma ko waga, xam naa ne daal ko baax la, waaw.
Moom Paate Balde bëre nañ.
Bu baax, bëre nan kay, waaw.
Mais retour Paate Balde, nan nga ko gisee? Paate Balde instant bi
Paate ngi toj dëkk bi. Lii mi ngi toj, mooy loolu noonu. Mooy loolu noonu, mi ngi ñuy rey. Waaw, affaire yooyu mooy loolu, mi ngi ñuy rey.
Mais mu am na combat nag bu muy wàcc, nan nga gisee Paate?
Non, mi ngi waaj nag, mi ngi waaj, mi ngi waaj, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, waaw.
Beneen bi mooy gis nañ tamit ki nga xam ne mooy Balla Gaye, tey la anniversaire am, sa rak. Bala ñoo ñëw ci li nga xam te ne retrouvaille am bi ak Ama Baldé, anniversaire Balla Gaye tey la.
Di ko ci ñaanal Yàlla mu fekk ko ay déwéni déwén. Balla sunu rakk la, dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Te xam ne nag maa ngi waajal cadeau bi di ko yóbbu rek si sama jeeg boobu, buri buri, sama jeeg jooju nga xam ne du ma ko wutal wujju. Xale bu baax la, sama séet la te damaa nopp, waaw.
Ñu dégg Pokola def ci moom ay témoignage ne di njaayam la, xam nga ñoom ñaar waxtaan nañ, ndax ñoom ñaar dañoo bokk lu ñu mën a séddoo. Mais tey ba nga gisee Pokola tey ak Balla Gaye, malentendu deñ seen diggante, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Pokola, Balla nijaayam la. Ni Pokola def rek la war a def, Balla tamit ni mu def rek la war a def. Loolu du dara. Balla moom bolom xol bu rafet la, ku rafet xol la. Xale yi ay xaleelam la, na uuf ñëpp defar ba mu baax, parce que ñun ñoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo. Ñoo bokk Faalay Balde, bokk Duubalees, bokk Fodé Doussouba. Dañ ñu bokk mënuñu koo séddoo, nan ko rafetal rek mu rafet, waaw.
Tey ba nga jékki-jékkee gis moom ak Ama Baldé toog, loolu la bari yëg-yëg nga ci am?
Moo Ama Baldé ba nuy toog dama koo dox. Loolu Kumba Balde mii moo ko dox. Man maa woo Baye Ndiaye, xam nga Baye Ndiaye moo tëggal Pokola. Ma dégg Ama Baldé def benn sortie ne moo wax Balla Gaye gëj nañoo déggante. Léegi ba ma déggee loolu, ma xam ne loolu bu ma koy teeloon a yegg sax du demee nii, ndax Ama Baldé mooy xale, Balla mooy magam, danoo bokk lu mënta séddoo. Léegi ba ma déggee loolu, ma woo Baye Ndiaye sama téléphone, ne ko Baye, mu naa ma ne ko sa ñaari rakk yi, woowal Assis ngeen toog waxtaan, nga defare leen, ndax yéen ay nit ñu baax ngeen, da ngeen a mën a defaral ay nit. May nuyu Assis, di nuyu Baye, di leen nuyu ñoom ñëpp, nuyu Fuuta sama xarit, waaw.
Nuy Fuuta sa xarit, ñu gis ni fan yi am na benn problème bu amoon que ni Fuuta dafa joxoon ki nga xamante ni moom mooy Kumba Balde avance Pokola. Ñu jékki-jékki combat Pokola ak Liss Ndiago taxaw, ñu ne pour Fuuta est-ce que avance bi joxaloon, mais loolu nan la demee ci côté avance bi? Gis nañ ñu ne Kumba Balde moo recevoir kii yeeg nu mu tuddati mooy fils moo jël, moo encaissé, ndax mooy manager doom ji.
Waaw, loolu du ma, waaw, dëgg la, maa encaissé moom. Waaye Abdou Bakhoum mooy encaissé, mooy signé. Comme ni nga ko waxee rek, dama la ciy jàppale rek, ndax man maa ca dawul dara. Waaw, boo nee maay manager am, dama koy nangu, dawuma ci dara.
Yaay ji mooy waxaale, mooy def lépp.
Ma ne du ma ca daw dara, maay waxaale, maa juróon sama doom nag, maa ko juróon. Ku ma ci jàppale rek ma ciy fekk si mbéy si sa bewu tànk, waaw.
Mais lan moo tax nga jël avance Fouta, jaar avance bi?
Jëluma avance Fuuta. Fuuta maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokkute ak gudd fan gu ànd ak wér. Fuuta ak Baye Ndiaye ñoo waxante ñoom ñaar ba déggoo ci ay kàddu. Baye Ndiaye di magam, di xaritam, ñu waxtaan juboo. Fuuta li ma ko naan Pokola, Pokola Balde sa produire la, ndax Pokola doxal nga ak moom nag te dara ñaawul. Te man lépp luy ñaaw rek du ma ko wax nit, du ma ko fekke. Ba nu ñëwee bëgg ko fii, lu ma fi woo ci ay promoteur bari na torop, ma ne leen mi ngi avance Fuuta, ndax man dara fartendew ma, xaas bu ne dugg na ci loxo bi, yaa ngi may dégg. Mais nag ku gore laa, saabu nag du fóot boppam. Ba ñu waxee ma ne leen, parce que fi mu ne nii booy wax ñëpp lay dégg, te boo waxee lu dul dëgg dina toog fi ne kii ndeke nii la mel. Ba ñuy waxtaan, ku wax promoteur bu ma la woo, ma ne la Pokola mi ngi avance Fuuta. Fuuta nag Baye Ndiaye xaritam la, léppam la, kilifaam la. Bu ma ñëwee loxoom da koy nangu, loolu dong la, waaw.
Pokola nekk ci yoon jël ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, xale bu bari coow. Ñu gis ni ba tey Pokola def benn témoignage ci yaayam, taxaw na tey bu dul woon sama yaay damay mel neneen, bu dul woon sama yaay tey maar daal maar deytaali mën naa mel neneen wala mën naa dem feneen. Def benn témoignage boo xamante ni ne sama yaay moom uuf, moo ma tette, moo tax nekkuma bandi, moo tax nekkuma lii, moo tax nekku am na ci lu ma nekkoon, mais sama yaay moo ma jël redressé ma. Ñu gis ni daf koo def avec xol boo xamante ni macha Allah. Tey loolu lan ban ba nga ko déggee, ban yëg-yëg nga am?
Loolu moom wax am dëgg la, ndax ba papaam gaañoo te booba tàppaam tàmmal na ko li ma koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na ko, Yàlla na oyof asmaay, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ndax papaam ku mënoon ay doomam lañu, du xool doomam, day jox doomam xaalis, tafu ci ay doomam. Moo papaam ñoo daan ànd guddeeg bëccëg. Ba papaam gaañoo, ma toog di ténj, mu dugg ci biir cori bi nekk fa lu ko neex. Ba ma Yàlla dimbalee ba ma pare, ma lijjanti sama doom. Moo tax ma naan la maa jur Pokola, daj naa ci lu ne nag, xeex, daggante kurpañ, may fay, dem police di fay nit ñi, mais mosul sàcc alalu jàmbur. Yar naa ko yar boo xamee ne bëggul alalu jàmbur. Dëgg Yàlla, nit nag mën na koo waxal lu ne, mais Pokola wuub sàcc na doo ko mës a dégg wala agressé na nit. Waaw, sant naa ci Yàlla nag sunu borom, ndax jamono bi tey jii boo yoree sa doom ngay jigéen, yar sa doom ba mu màgg te wow ñu na kaay nga moo jël alalu jàmbur, sante ko Yàlla. Te maa ko yaral sama bopp de, kenn yaralu ma ko, maa ko yar, waaw.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu daaloon ki nga xamante ni moom mooy Coumba Baldé. Mais Coumba Baldé, fi may tëjee ak yow, ndax Boy Niang ak Modou Lo, sa xarit Boy Niang.
Waaw.
Ndax Coumba Baldé du wax ba pare te laajoo ko ci Boy Niang.
Kon ma
Ndax waaw, ndax ñu gis ni à chaque fois tamit day gën a rafetal, day wottu kàddu yi, di gën a defar, muy defar. Coumba Baldé, Ama Baldé ba mu bëree ba tey, ba mu bëree ba pare, da cee amoon ay difficulté, ay problèmes yoo xamante ni ci côté Boy Niang, Ama Baldé.
Boy Niang ak Ama Baldé benn problème amu ci. Nit ñi ñooy wax rek. Ama du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Boy Niang du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Nit ñi ñooy wax rek. Xam nga Pikine nan la ñu war a def? Génn jàppale Boy Niang. Génn, ñun xale yi, ñun ñëpp ñoo leen jur. Ama sama rek la, Boy Niang sama doom la. Bu nu sañoon Ama mooy jël roi bi, waaye jaam ak pexeem, Yàllaay dogal. Léegi nag loolu yëpp paase na. Nan ñaanal Boy Niang, taxaw ànd ak moom, takk sunu ndigg lii, ànd ak moom, Yàlla may ko ndam. Man de Coumba Baldé loolu laay ñaan, waaw.
Mais tey ban message ngay jox? Gis nañ Pikine tamit problème yi, kon ni gars yi di wax rek, détail yeeg wax yeeg yooyu noonu. Tey ban message ngay joxe? Ndax kon li ñu wax rek, li Boy Niang ne aw maak problème Ama, aw maak problème ak ki xam te ne moom mooy Eumeu Sène.
Wax dëgg Yàlla, li Boy Niang wax dëgg la, amul fii benn problème. Nit ñi Pikine, nit ñi kenn mënu leen a natt. Yow yaa xam ne nekk sa xol, man maa xam ne nekk seen xol. Ñu rafetal ko rek, àdduna rafetal la, ñu rafetal ko rek, waaw, loolu la.
Pokola, Liss Ndiago.
Ah, ni ñaanal Pokola Baldé, Yàlla may ko ndam. Nan laay gisee ci lii?
Ah, phénomène ngeen jël.
Ah, Yàlla baax na. Waaw, phénomène ak ci kaw noo ko waxatee sax.
Phénomène la.
Phénomène bu fekk see phénomène day gën a neex rek. Barke yonent bi. Pokola Balde rek, Caatu Kumba Balde rek. Ah, yow tamit.
Pokola mooy caat.
Mooy sama caat. Caatu Kumba Balde rek ak Liss Ndiago, loolu du kaa. Barke Yàlla du kaa.
Kon loolu mën nga koo lijjanti.
Mën naa koo lijjanti kay. Mais Liss sama doom la. Liss sama doom la, ni Pokola nekkee sama doom ba jàmm gën na ñii. Pokola seen mbokk la. Dañuy bëree rek di mayante xaalis, loolu du dara. Ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku nekk boo amee sa kër yaay ngay yóbbu. Liss bu amee kër yaayam lay yóbbu, Pokola ci amee kër yaayam lay yóbbu. Nañ ko bëree ci jàmm ak salaam, woddu kàddu yi, rafetal ko mu rafet. Gis nga, kàddu la ñuy nawee nit. Tey jii buñ ko rafetalee, boo léegee nit dina leen woo fii, ñeme leen. Làmb du affaire bandi, du affaire làmb. Léegi mbiru xaalis la. Mbiru xaalis na da nga ciy rafetal say ko kàddu, wodd ko ba ku la gis naw la. Loolu rek la. Ñoom ñëpp daal samay doom lañu, waaw.
Mais noo dégg fan yi ñu ne Modou Lo moo war a moom la ñu war a jox maire Pikine bi?
Maire Pikine ban? Moom de day xaar. Sama doom ji Boy Niang, dina ko jël. Boy Niang da koy jël par force, da koy jël.
Ko génne.
Barke yonent moom lay bàkku. Laa ilaaha, man yaayam Kumba Balde maa nga ca biir làmb ji.
Te naan ko booy da koy jël par force, da koy jël, sama doom ji da koy jël.
Mais yow, sa diggante ak Boy Niang lan la? Gis nañ ni booy wax ci Boy Niang doon ak sa.
Non, booy sama doom la. Barke yonent, booy ak Pokola mi ana ba jënu Pokola mi la dégool ak papay Pokola dee moo leen tàqale. Xam nga nit ki boo xamulee rek xamoo. Fii këram la. Bu kër booy ñaa doon lakk, Yàlla tere tere ko, ñoo fay njëkk. Maax sama doom ji Pokola dañ koy bëgg par force, par force damay bëgg sama doom jooju.
Kan moo la teree bëgg?
Waaw, kon lan la fii Pikine nu ñuy ndellu nii di wax?
Après dañ doon dellu sax.
Waaw, bon, ku ndellu ci man jaay nga sa kaset. Man ku ma Balde rek gannaaw gi ngay wax. Man mii rek kan mooy taxaw jàkkaarloo man di wax?
Dañ koy dund benn anecdote.
Bañaa ane dañuy commencé di jaay affaire fumiste ak affaire waa Boy Niang Kumba Balde lan la. Boy Niang Kumba Balde diggante yaay ak doom.
Ko dafa am ñu ciy siisu.
Waaw, ku siisu yaa xam. Man de ku siisu sama côté da nga koo yàq, ndax li ma bëgg a wax ci biim réew du doomu aadama bu ma koy teree wax. Bu yeboo nga dee, bu yeboo nga xaru, sama yoon nekku ci. Booy li ma man rek laa ànd ak moom. Waa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Te naan ko nag Pokola Balde nag na woon fa woon rek mooy sama doom. Ñaanal Yacine Doucouré, Xaadim Jaañ, ñaanal Amet ca Italie, ñaanal sama géer ñu baax ñooñu rek nga xam ne ñoo may jàppale. Man ñooñu rek lay topp.
Encaissé.
Bañ a encaissé, réew encaissement la ñu nekk.
Pokola.
Waa at sama barke man Kumba Balde laay damaa xool Pokola. Yow xanaa yow doo xool?
Maa ngi xool kay.
Ah, yow de déedéet.
Parce que Zarko.
Ne ñaanal nag waaw.
Zarko.
Ey ay ay, doomu jën kay rek sama dooma rek. Doomu jën kay be sama doom la, ñoom ñëpp samay doom la, bul ma dugal faama.
Ah, yow kon jéem du bara.
Eh.
Jéem du bara.
Jën sama doom la.
Moom Zarko.
Daw ma ci saala yaay ndeer.
Kay.
Eh, ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu.
Ah, Zarko lay dégg.
Na ma dégg, na ma dégg, Zarko sama doom la.
Ah, pour da nga lay génn.
Eh, ñoom ñaar ñëpp ma ne la samay doom lañu. Ñoom ñaar ñëpp maa leen bokk jur. Li leen ñaan Yàlla rek ñu bëre ko ci jàmm. Kuy daan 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 bi, kuy muñ muñ.
Léegi foo denc Pokola?
Fu ma koy denc ci man?
Da nga koo rënk laa dégg.
Bu ma ko rënkul nu may def?
Lan moo tax nga koy rënk?
Pour lan ba duma ko rënk? Am kiri yomb na waaye jàpp kañaa jafe.
Mais foo rënk Pokola?
Dama ne la am kiri yomb na waaye jàpp kaña moo jafe.
Mais Coumba Baldé day làmb.
Dégg barke Sëriñ Babacar.
Lan moo tax ngay làmb?
Lu tax ba duma làmb? Alaaji Faalay Balde jur ñu. Ñu juddoo ci làmb, yaroo ci làmb. Lu tax dunu làmb? Daanu yi làmb.
Mais Pokola foo ko rënk?
Maa ko xam man ak Yàlla.
Doo ko wax.
Du ma la ko wax nga koy luqati.
Doo wax Poko fu mu nekk.
Non, du ma ko wax.
Damay topp gem bi de.
Demal, boo demee ci gembe ñëw fekk fii meer Kumba Balde saf li maf li.
Nga ne?
Saf li mal fi.
Combat bi am na dara, amagul dara.
Amagul dat, ñoo ngi xaar Baye Ndiaye rek di ko nuyu. Sama rakk jooju tamit moom macha Allah. Réccu réccu.
Da ngaa leer de.
Ah, xale yu mel Xale yu mel ne yow rek ñoo may ci affaire yi may laal.
Da ngaa ñuuloon.
Damay yow sa bos na ñëw.
Sama bos ñëw.
Na ngay ñëwaat.
Ma ñëwaat.
Waaw, te naan nag néeg bi daa lakk. Xanaa gisoo sama néeg bii ni mu Sama néeg bii ma ne gisoo lakk gi xanaa?
Kanam gi liis na. Booy ñaa ngi lay dégg ak Balla.
Balla Gaye mooy peinture sama néeg bii, ndax ba may bëreex ñoom la sama néeg bi lakk. Xar ma dan xaw ma dan maa sànni benn affaire, xaw ma nu mu fi demee. Balla Gaye géri bur, yow yaay peinture néegu Kumba Balde bii, ndax ba may bëree sa doom ji la sama néeg bi ne tàppi ni tëf lakk, moo koy peinture.
Cat.
Ah, cot dafa mees te sew waaw.
Kontaan naa ci.
Billaay maa gën a bég faama, yow bu nu fekkee suba la nu jëm.
Yow bëggante.
Baay bi sa tu xool bëggante noo tàqali ko waaw.
I love you.
May darling.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg caatu Tunduba, caatu Mokkal ak Sita bu Refane, jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale.